Asalaamaaleykum, jërëjëf ñi seetaan ci www.baoltimes.com. On a le plaisir tey nag ñu recevoir ñi nga xamante ne nii mooy kuréelu Raamul Masir yi Ila Diourbel. Bu ñu ko waxee rek, yaakaar naa ne màggalu 15 janvier la ñuy fàttali. Màggal googu nag mooy màggal bi nga xamante ne nii yaakaar naa ne day commémorer ak di wone ne Serigne Touba jaar-jaar bu rëy bi nga xam ne def na ko fi ci 15 ans yi. Ci 15 janvier boobu, yaakaar naa ne 15 années la fi def. Bu dee dañ ko ci xayma, yaakaar naa tamit ci 15 boobu, ki nga xamante ni mooy initiateur bi amoon idée bi muy El Hadj Ndiaye. Ñu bëri boobu ba léegi xëy na dañ lay dégg rek. El Hadj, ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum. Je commence par la diaspora, fa laa jógee. Asalaamaaleykum waa àddina, maa ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen ñaanal Yàlla ci at mu bees mi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, may leen alal yu bare bare bari, xewal yu bare yu baawaan ba ñëpp xaj ci te xajal ci ñëpp.
Jërëjëf El Hadj, ñu bàyyi ki nga xamante ni yéen a ànd muy sunu mag, sunu lépp, mu présenté wu moom tamit.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Soxna Seynabou Thiam, nekk secrétaire général kuréel gi, di nuyu ñëpp, di wax auzu billah bismillah inna wala Yàlla barke borom Tuba. Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu waajur, sant suñu Tuba bu baax a baax a baax, di sant waa Njaareem yëpp, di leen nuyu, di jël nuyoo gi teg ko ci loxo suñu xale bu tedd bi, sëñ Mountakha Bachir. Macha Allah, buñ ko nuyoo rek nuyu nañ kilifa diine yëpp, di bëgg lool ci invitation bi. Merci.
Ah, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Màggalu Raamul Masiri 15 janvier bii, El Hadj, ñoo ngi toll ci ñaata édition?
Ah, neuvième édition.
Neuvième édition, yaakaar naa ne kon donc mu dokk mbir moo xam ne def nañ ko, defati ko, defati ko. Ren jii bu ñu dikk ci màggal gi 15 janvier, est-ce que am na ay nouveauté yoo xamante ne nii daaw àndoon nañoo ak yéen ci màggal gi, ren est-ce que mën nañoo jàpp lu bees loo xamante ni ay nouveauté la?
Oui, chaque année dañuy def ay réunion di seet nan la ñu war a def ba yokk ci loo xam ne wala loo xam ne defoon nañ ko, ñu defal ko, renouveler ko, defal ko mu gën a ñoŋ, comme on dit. Alors ren dañoo seetlu ne bi ñu fi jógee, souvent dañuy toog di seetaan, parce que suñ nekkee à l'extérieur surtout, suñu xel yëpp ci Sénégal lay nekk. Et malheureusement dafa am ay xew-xew yoo xam ne ci jamono ji suñ ci deful attention dana indi lu metti ci biir Sénégal, ndax tubaab yi lu ne dañ koy essayé. Essayé nañu boole Jóob ak Njaay, ça n'a pas marché. Ñu essayé boole séréer bi ak tukulóor bi, ça n'a pas marché. Fexe xeet yi dara, mais dara. Léegi ji ko nañ fi def bu njëkk ñuy wax le dialogue islamo-chrétien ci diggante kii, mais kër goo dem da nga am ay cousins yoo xam ne ñu ay catholique la ñu fi doon, ça n'a pas marché. Te ci Sénégal rek ngay gis xew-xew bu am, muy bu catholique chrétien yi ak bu musulman yi, doo xam ñan ñoo ci ñii, ñan ñoo ci. Loolu Sénégal dong la am ci àddina bi d'ailleurs. Mu dese leen benn point boo xam ne te moo gën a glissant, muy affaire confrérie, diggante xaadir ak laayeen, diggante murit ak tijaan, ba nga xam ne man dama seetlu ne souvent tubaab yi ba si li ñuy doon li ñuy xeex yëpp, du ñu attaquer frontalement. Souvent dañuy jaaree ci, soo gisee maam yi lu ñu dañuy jaar rek, bu ñu bëggee boole buur Siin ak buur Saalum, dañuy jaar ci kii, signé ak moom ay pacte, dem ci kële, suñ paree ci kooku dem ci. Léegi nag li leen desee du leen lu may diggante tarixa. Et da ngay gis nit ku ñëw sol benn takk mbaxtume bu rëy, wax loo xam ne ci Serigne Touba, alors ku ko dégg ne cey. Su ko defee beneen jour nga gis kenn ku ñëw sol mbaxanam tàngal lu ñuy wax niroo ku tijaan, su waxee nga ne kii dafay jam kii murit yi. Et ça mën na indi jéye yu bari, te loolu warta mën a am ci suñu diggante, ndaxte ñooñu fi nekkoon, suñu mag ñooñu nga xam ne lu baax lu ne lañ fi def, ñooñu xamante nañu ci seen biir, taxaloo nañ taxaloo boo xam ne si ba ci ku ci nekk tagg nga sa morom. Ba Serigne Touba Sax toog na ba ne képp ku diingat beneen tarixa bu mu mënti doon, bokkuloo ci sama xeet. Donc murit boo gis mu wax dara ci affaire Tijaan, Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam, bind ko. Maam Alaaji Malik ak ay doomam kii sëtam, la même chose. Duggante bi daal, mais nag li nga xam ne moom moo ko mën a kii rek mooy taalibe yi. Ñun taalibe yi, ñun ñoo seetluwul li nga xam ne am na ci suñu gannaaw, nekk ci suñu kanam, nekk ak ñun ak Yàlla lim ñu may, mais duñ ci def attention. Moo tax ren ñu ne il faut que ñu def benn kii bu bees, fexe invité tarixa yépp, sargal ñi nga xam ne lu nekk lañ fi def ci Sénégal pour kii yi, muy maam Abdoul Aziz, maam Baye Niass, maam Limamou Laye, nga xam ne alors ay doomam, ay sëtam, soo demee Laayeen nga fa fekk Abdou Lahad, fekk fa Cheikh Mbacké, d'ailleurs moo nekk imam kii ba foofu léegi. Boole duggante ci seen biir diggante boo xam ne, mais léegi duñu wax dara, nit ñi taalibe yi di def yu kenn xamut. Léegi nag ren li nga xam ne mooy innovation bi mooy dañuy sargal ñooñu, sargal leen ci bëgg ki màggal gi nga xam ne ren dañ ko tuddee sëñ Souhaïbou Mbacké. Mais ci la ñuy sargal nag ñooñu, voilà.
Pourquoi le choix de Serigne Souhaïbou Mbacké? Chaque année da ngeen di dëppee màggal gi benn tur, benn nit, benn kilifa, wala ren ji ngeen ko tàmbali, ak pourquoi ren ngeen jël Serigne Souhaïbou Mbacké?
Ah, merci, merci. Ren lañ ko tàmbali. Musuma bëgg ñu ne ñu naan màggal gi dañ ko tuddee diw, bien que am na ñoo xam ne toujours dañoo xam ne chaque année, mais xam nga fooy commencé, soo commencé ne bon da nga koy def Serigne Cheikh, Serigne Moustapha, ndax mooy premier xalif. Serigne Moustapha am na ay rakam, wala nga ne Sëñ Fallou moo ci topp, mais kon laal da ngay citer rek xalifa yi. Mais ñi nga xam ne ay doomi Serigne Touba lañu te tooguñu ci xilaafa gi te def lu rëy yoo xam ne alors doy na waar, ku mel ni Serigne Sow, nit ñu duñ ko tudd, mais te nit la koo xam ne àddina bi yépp war nañ ko xam ak lim def ci l'islam bi, ak lim def ci alxuraan, ak lim def ci xasaayiti Serigne Touba yi. Mais nit ñi dañuy souvent dañuy topp rek ñi nga xam ne ñoom ñoo yéeg ci xilaafa. Et là ren nag ma ni bon, dañ ko def sëñ Souhaïbou, nga xam ne liñ mën a wax ci moom bari na, li mu bind bari na, te nit ñi di ko jàng ci kii bi, ñu war ko wane nag ba ñëpp gis ko, ba ñëpp xam kooku moom mooy kan. Voilà, moo tax ren ñu ne daal alors pour une première fois nañ commencé, nañ ko def sëñ Souhaïbou boo kii te même su fekkee ne xam ne demal ci yeneen année, dinañ def tout ba nga xam ne ñooñu nga xam ne yéeguñu ci xilaafa gi te def lu rëy ci yoon bi, ñu di leen sargal, di leen wane ba àddina bi yëpp dégg leen seen njàng la.
Ah, jërëjëf. Yaakaar naa ne sëñ El Hadj, ci leeral yi ngay leeral am na njëriñ lool. Li nga xamante ni mooy initiative bi ngeen am ren ci wàllum coppite gi ak wàllu gën cee boole diine yi, comme laakum diine wala diine, loolu am njëriñ la. Soxna si, programme bi yaakaar naa ne buñ koy wax lu mel nii muy màggal, jigéen ñi war nañ ci am taxawaay bu am njëriñ. Est-ce que tey jii jub jigéenu Njaaréem ñi imprégné nañ leen dëgg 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 ci li nga xamante ne mooy màggal gi, ba ñoom tamit ñu ci war a mën a taxawee, ñu taxawee ko?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla imprégné nañ ci, ndax li ko waral dañu samp ay waañ. Waañ yooyu quartier yi ci Njaareem yi yëpp romb na, ndax Njaareem boo nee Njaareem quartier, ñeenti quartier, quatre grands quartiers la, mais romb nañ loolu ba ci biir gox goxaan yi sax dañ ci samp ay quartier, ay waañ. Waañ yooyu ay soxna ñoo ko yore, te soxna ñooñu sensible ndax dañoo yore ay mbootaay, yore ñoo xamante dañu bokk ci daayira bi. Ñooñu ñëpp ko kenn ku ci nekk sensibiliser nga quartier ba nga nekk, soxna ya fa nekk, ñu gérer waañ yooyu, bu ko defee ñëpp mën a dund màggal gi.
Jërëjëf. Ci wàllum programme bi, dëgg la, def ngeen waañ fu nekk pour gën a yaatal màggal gi, ku nekk yëg ci boppam quartier bi. Loolu am na njëriñ. Ñoom bu ñu toggee ci quartier bi la ñuy joxe, wala bu ñu toggee dafa am benn lieu de convergence boo xamante ni fa la ñuy indee yëpp, fa la ñuy defee waañu mag bi après, wala nu mu demee?
Waa, xam nga bu ñu toggee, munoo togg ci quartier, jëlee ko foofu noonu, bàyyi waa quartier ba. Donc quartier ba tu nekk ñëpp Dinañ def xéewlu. Li ci gën a neex, daara bu nekk ca quartier ba, waañ woowu noonu dina ko jox ci xéewal yi. Sëriñ kilifa diine ga nekk ca quartier ba, waañ woowu dina ko jox ci xéewal yi. Waaye terewul nag fii nga xamante ne mooy lieu de kii bi, rassemblement bi, muy fii ci mairie bi, comme préfecture lañ ko waroon defee, mais ak travaux yi fa nekk nii, ñu koy defee fii ci mairie bi. Dañuy waañ bu nekk day bu ñëw indi fii ci mairie. Bu ko defee gan ya nekk foofu ñëpp dinañ lekk, macha Allah.
Jërëjëf. Ci wàllum programme bi, cant gi daan nañ ko gis muy am ay guddi Cheikh Ibra, guddi leen. Programme bi ren nan la tëddee? Am na coppite wala programme bu daaw bi lañ indiwaat yeesal ko ren?
Waaw, am na coppite, ndax guddi Maam Cheikh googu noonu dañ ko daan def buñ nee suba la, muy la veille, mais bi yoon dañ ko dugal ci bés bi. Beneen coppite bi mooy am na panel. Panel bi, xam nga sànq nii rek ñi ngi yaa ngi koy junj, ndax le développement Diourbel la ñu bëgg. Dañuy màggal Cheikh Amadou Bamba ndax lim ñu defal, dañ koy màggal ndax ni mu mel moom ci boppam, nga xamante ne éducation la moom rek, moom sëñ bi rek moom jar na éducation. Donc màggal googu noonu nag foog ñu sukkandiku ci pour mën a développer Diourbel à travers un panel boo xamante ne ñiy wax li nga xamante ne Cheikh Amadou Bamba moom la def ak comment faire pour le développement de Diourbel. Donc yooyu ci coppite yi la bokk, muy panel bi, muy aussi guddi Maam Cheikh bi nga xam ne dañ ko daan def la veille, ñu koy def ci même ci benn bés bi noonu. Donc loolu mooy coppite bi nga xamante ne am na ci programme yi.
Panel bi ban waxtu lay doon?
Ci bëccëg gi la.
Fan lañ, waaw, fan lañ koy defee?
Fii nii ci mairie bi nii.
Lépp kon ci bërëb bi cant gi di am, muy l'ancien enceinte mairie bi.
Incha Allah.
Mooy abrité facilité yëpp.
Voilà.
Kon ajuma bi da, astafurlah, veillu cant gi, màggal gi nga xamante ni mbir daan na ci am. Loolu lu ci dara lu ci am bii ren ji?
Waaw, boobu nag Baye Fall yi tamit, xam nga Baye Fall yi ñoom moom lépp moom ñoom la. Macha Allah, ndax ku ñu wax Sëñ Touba te waxoo Cheikh Ibra Fall. Donc ñoom avant, comme parce que màggal gi trois moments la: avant, le jour ak après. Donc yooyu yëpp, avant bés bi ak bés bi ak après bés bi yëpp, cant day am.
Ah ok, en fait dafa mel ne dégg nañ si ne Baye Fall yi nga xamante ne mooy kuréel national bi war nee na teew si bés bi, Père El Hadj.
Mooy li ma wax nii, xam nga dama ne màggal gi ak événement bu nekk trois moments la: avant, le jour ak après. Avant Baye Fall yi la, ci bés bi Baye Fall yi la, après bés Baye Fall yi la. Donc le kuréel bu mag googu nga xamante ne mooy kuréelu Baye Fall yi, ñoom dañuy ñëw nag def seen démonstration de force ci bés ba. Dañu wane ci bu baax a baax a baax kan mooy Maam Cheikh Fall, ndax kenn mënu wax ne Sëñ Tuubaa te tuddoo Maam Cheikh Fall.
Waaw, loolu de lu leer la, kenn mënut a wax loolu. Sëñ El Hadj, ñu dellu si waat tuuti ci yow. Comme ni nga ko waxee, bi ngay tàmbali sa nuyoo, da ngaa nuyu waa diaspora bi. Yaakaar naa ne tamit sa farlu ak sa taxawaay moo tax waral tey jii, gannaaw Yàlla, bis bi taxaw. Waa diaspora bi ci màggal gi, est-ce que waroo gën a mën a yaatal mbir mi? C'est vrai, comme que foofu dem nañ bay am ay Bamba's Days ak yeneen ak yeneen, ngay yaatal booy ñëw ñu am takku bu am doole woo xamante ni ñoom dañuy dikkaale ci màggal gi pour wane ne sax maanaam waa États-Unis dañuy tox si fii nga xamante ni mooy Njaaréem.
Waaw, loolu nag luñ may junj la tout le temps, mais suñu xel yépp ci loolu la dem. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom li ñu yàkkamti mooy fexe ba nga xam ne dina bés boobu dina am avion buy jógee États-Unis jëm si fii. Te ñi ma koy wax ñëpp, xam naa ñu bari Pastef la ñu, ñoo xam ne Serigne Touba dong la ñor, jaral na leen lu ne. Ndax xam nga comme Bamba Day boobu ñuy def foofu ci kii biñ koy commencé, ñun ña nga fa woon. Donc yàgg na lool lañ fa doon, mën nañ ne sax foofu la ñu màggate fa. Donc dëkk yooyu yëpp nag dañuy daje ci Bamba Day bi nga xam moom la ñuy def le 28 juillet lañ koy commencé. Donc dëkk yëpp yi nekk États-Unis dañuy seen i daayira dañuy ñëw fekk si ñu à New York, ñu def marché bi wan Américains yi alors kan mooy Serigne Touba. Ñooñu nag ñi jógee nag ci yeneen région yi, ci yeneen 50 états yi, dañuy ñëw. Su ñëwee nag, tu vois beaucoup beaucoup am, y a beaucoup de Diourbellois nag, am nañ fa sax une association des Diourbellois. Ñooñu nag ñoom seen xel yépp mooy bés bi nga xam ne moom la Serigne Touba jëkk a teg tànkam ñoom Njaareem pour toog fi ci résidence bi. Bés boobu ñoom ñi ngi calculer nan la ñuy def ba dajaloo ba su bés boobu ñëwee, ñoom ñëpp ñu bokkandoo wàcc fii ci aéroport bi, teg seen i kaar ak yooyu ba jiitu ñëw Njaareem. Ndax Serigne Touba dafa waxoon wax bu rëy ci kii ne toog ba mu yàgg mu ni Fii ñu tuddee Njaareem tuddul Njaareem, jaar yéem la tudd. Moo ne dinañ mës a toog bés boo xam ne ku fi jaar di nga yéemu ci dëkk bi la muy nar a mel. Te ay doomi ay loxoy Njaareem dong ñoo koy def. Loolu nag ay Jurbelaa yu bari yu nekk à l'extérieur dañu conscientiser wu ci affaire boobu ba nga xam ne pour ñoom dañu ñu ci bari dañu bëgg bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy defar loolu Serigne Touba waxoon ne Njaareem dina doon jaar yéemu ba bokk ci loolu nga xam ne su bés bi ñëwetee ñu ñëw wan encore nit ñi ni ndax Serigne Touba waxam du naax saay, lépp lu mu wax dana am. Te ñoom defe nañ ne fi nekk te muy loo xam ne aussi comme toog nañ ba léegi doo di ko commencé mën na nekk, te comme mën na nekk te dina nekki ñoom ñu fexe ba nga xam ne danañ ci bokk seen loxo dugg ci ba ñu ne ñii kat ñoo fi defoon lii. Ndax nit dana dee ñu fàtte ko, waaye am na loo xam ne soo ko bàyyee ci sa gannaaw kenn du la fàtte mukk, kenn du la fàtte mukk. Ça veut dire que aussi doo dee ba mukk.
Jëf gu rafet rek am njëriñ. Nga rappelé ñi seetaan parce que yaakaar naa ne 15 bi janvier day nekk date bu stratégique, koo kuy topp histoire dana ko xam. Waaye mu mel ni da nga am ndigalu samp li nga xamante nii mooy màggal gi. Ndigal gi boo ñu mënoon wax ak taarix bi fi mu ko jëlee tey ji ba def ko.
Ah voilà, loolu question bu am importance la, ndax dama toog rek benn bés di xalaat loolu Serigne Touba kii muy Ramul Masiri boo te booba sax sama xel nekkul ci sax tuddee daayira bi Ramul Masiri, pour te dire que kéemaan la. Ndax loolu Serigne Touba wax ne Ramul Masiri ila Diourbel la daal la sasi ne moo ne day tubaab yi ñu ngi nii yanu jël ma di ma yóbbu Njaareem, waaye suñu xamoon ne mooy seenu dee, mooy seenu dee ci Njaareem te man fa laay des ba faw, kon duñ ko def. Kon ban man foofa lay ne. Te bi mu fi ñëwee ci la waxee aussi ne fii da dootul tudd, dootul Njaareem. Benn bés dama doon wax ak benn góoru Baay Faal, mu ne ma ah yéen waa Njaareem day sëriñ bi da leen a jéppi. Ma ne ko déet sëriñ bi bul wax loolu. Mu ne ah kay Sëriñ Tuubaa dëkk yi mu romb, waxuma jaar fa sax, romb fa rek, ñi ngi naan ba mu jaaree ci géej gi tolloo fii, ak dëkk yoo xam ne ñaari rakkaa la fa julli yoo xam ne du rakkay sax farata, ñi ngi koy màggal ba mu bëgg a tolloog màggalu Touba. Yéen Njaareem, Serigne Touba def fa lu ëpp 15 at ba jëm 16 at ba passé ko sax soo ko jàllee ci weeru olof, ndaxte Serigne Touba mi ngi fi ñëw le 15 janvier 1912, génnaatu fi ba ni mu demee Touba le 19 juillet 1927. Soo ko calculé ci calendrier grégorien day nekk 15 ans 6 mois et 4 jours. Mais soo ko calculé ci calendrier bi ñuy wax calendrier olof, dafay wàcc 2 jours wala un jour chaque mois. Mois yi nga xam ne day nekk ay 31 jours dafay wàcc 2 jours, yenn yi nga xam ne ay 30 jours lay doon ak yooyu dafay wàcc un jour. Donc soo ko boolee pendant 15 ans jëm 16 dafay nekk plus de 3 mois. Soo ko boolee ci 15 ans yi 6 mois yi ci dafay nekk plus de 11, plus d'un an. Soo ko tegee ci 15 yi ak 6 mois dafay dépassé 16 mois. Donc ñu bari dañuy wax naan 15 at yi Serigne Touba def Njaareem, mais Serigne Touba daraam waruñu cee wàññi lu toll ni tarafatal ay nii. Ndax toujours damay wax ni nit ñi nañ seetlu bu baax pourquoi mu def fi 15 ans 6 mois et 4 jours. Am na lu nombre boobu am na lu muy joxe. Wax naa ko nag kii yu bari, boroom xam-xam yu bari pour ñu gëstu ko seet ba xam lu tax loolu dem fi. Màggal gi nag ñuy def ren aussi dafay daje ak altine, bésu altine. Mais soo xoolee calendrier, le 15 janvier 1912, ça tombe un lundi. C'était un lundi. Bii ñëw topp dal ci lundi. Timis la fi jëkk a julli fii ci préfecture bi, ci garab googu. Toujours ma koy wax ne garab goo xam ne dañ ko dagge woon mu def ëkk ba rek fa desoon. Ëkk boobu garab ga, même garab bi jet bi waat na ci kaw ëkk bi, ci garab ci ëkk bu wow bi.
Ba gën a soo demee léegi da ngay gis xob yi ñoo gën a vert sax xobu yeneen garab yi nekk à côté. Donc loolu mu fi def, defal ñu ko ñun waa Njaareem. Alors war nañu jël benn bés au moins def loolu. La ma góor ga waxoon nag moom moo taxoon nag man ma jóg dem. Maa ngi ko jaare ci Soxna Bali, di suñu sëriñ, di suñu xarit, wax ko ko. Mu ne ma da ngay dem ci sëriñ bi, sëñ Muntaxa. Ma dem ci sëñ Muntaxa wax ko ko, mu ne da ngay dem sëñ Sidi Moxtaar. Boobu sëñ Sidi Moxtaar moo fi nekk comme xalif. Mu ne ndax moom moo fi sëñ Touba ci kaw suuf, waaye su ngeen fa jógee na ngeen dellu si ci man. Malheureusement loolu bi muy am fekk man ma war a génn dem dellu, sama vacances jeex, sama congé, ma war a dellu. Ma yónni nag xale yi ñu dem. Bañ demee fekk ko fa, fekk nañ fa ñu bari, mais dafa leen a woo ne leen yéen ngeen ne lu doon seen tànk. Ñu ne ko ñu daal dañoo bëgg a màggal bés bi nga xam ne moom la Serigne Touba ñëwee Njaareem toog foofu. Mu ne ndax xam ngeen bés ba? Ñu ne ko waaw. Sama benn rakk bu ñuy wax Omar Ndiaye moo ne ko xam nañ ko. Mu ne nee na mu ne nii ci wetam ne ko ban bés la woon? Mu ne ko ci kii day weeru tubaab day dafay tolloog le 15 janvier 1912. Nee na mu ne dënn ba mu yàgg ne nii daa ne est-ce que moo ne day déwén bés boobu dafay tomber juste ak bés ba Serigne Touba ñëwoon Njaareem, maanaam bi ñu ko calculer ci calendrier ci kii musulman. Mu ne kon teñ koo commencé déwén, mais booba 6 mois moo des ci weer bi jeex, at mi jeex du moins. Donc comme 6 mois la desoon, bi ma ko waxee man dama jaaxle. Ñoom bi ñu dëppee ñu delluwaat nag ci sëriñ bi wax ko mu comme ni waxoon ne su ngeen dëppee ngeen jaaraat fi, parce que ñi ngi ko fekk dëkk bu ñuy wax Kër Nganda. Ñu ñëwaat jaar ci Touba, mu ne leen xamoon naa ne noonu rek lay demee. Kon bon ndigal laa ngoo, waaye di ngeen ci am lu weesu seen jort. Xamoon naa ne su ngeen demee dana leen wax lii. Dem leen nag te ngeen ko wax ko ñëpp ba ca waa jàngu ba. Waa jàngu ba c'est l'église. Mu ne bu leen bàyyi kenn waa jàngu ba, bàyyi bu leen bàyyi kenn boobu nag moo taxoon ñu ne woon ne dañuy wër kër diine yépp yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir Njaareem, boole leen ci màggal gi. Te aussi noonu lañ ci bokkee, ndax at mu jot dañuy invité yeneen tarixa yépp ñu ñëw. Gis nga fi am na at yoo xam ne sax fii xaadir yi ñoo animé affaire bi. Am na at yoo xam ne toujours dañuy invité ku mel ni Ibou Seyni Laay, mu jóge fële su ñëwee di wax nag ci diggante tarixa yi. Ba ren ci lañ dellu si nag ne léegi dañuy invité ñiy sargal yeneen tarixa yépp, wan leen ne leen que diine ji benn la.
Jërëjëf Alaaji Ndiaye. Kooku nekkoon Alaaji Ndiaye, yaakaar naa ne initiateur wu li nga xamante ne nii mooy màggalu 15 janvier bi am ci Njaareem. Ñu ñëw tuuti appel bi ngay lancé, parce que yow jigéen dañ leen jox ngeen lancé appel. Màggal gi dayo bi fi mu toll neuvième édition, yaakaar naa ne lépp nekk cant Serigne Touba. Ban appel ngay lancé ak loo xamante ne nii sëñ Alaaji waxoon na ko, la waroon na mottali, loo xamante ni lan lay doon?
Appel bi may lancé mooy na ñëpp ñëw ñu sant sëñ Touba, ndax li ñu am kenn amu ko. Jëwriñ wax na ko léegi, macha Allah. Kon na ñëpp ñëw ñu sant sëñ Touba. Waaye li ma ciy dolli mooy fi mu nekk dañu nekk société boo xamante ne en crise des valeurs, te le modèle Cheikhul Khadim nekk loo xamante ne wax naa ko léegi, éducation la. Sëñ Touba boo xoolee ci moom di nga muñ, di nga am jom, di nga am ngor, di nga am kersa. Jaar-jaar yi mu def yëpp, ñu ngi ko tubaab bi ñu ngi ko téye le 10 août, le 10 août 1895 lañ ko jëkk a téye. L'administration française téye ko, yóbbu ko ci bateau Pernambouc. Bi mu jógee foofu ñu jëlaat ko, mu ñëw mu ñibbisi le 11, le 21, ñu jëlaat ko le 21 septembre, tegaat ko ci bateau ville de Maceió. Mu ñibbisiwaat fii nii, mu dem Gabon. Bi mu ñibbisiwaatee fii 11 mars, ñibbisiwaat fii nii Sénégal, ñu jëlaat ko encore yóbbu ko Mauritanie ci wetu Cheikh Sidiya Baba. Jëlewaat ko foofu indiwaat ko fii Sénégal ci yéen Jolof. Ci la doxaat ñëwaat, ci la ñëwaat fii ba egsiwaat Njaareem gi, ni ko jëriñ waxee raamu masiri la daal la sa si raawaynu fi ma fiirima raamu.
Loolu yëpp, jaar-jaar boobu yëpp, sëñ bi jaar ko, ànd kaak ngoram, ànd kaak muñam, ak fuy bañ doon def ci këram ga, indi 150 tirailleurs ak 50 spahis. Spahis kooku di nga xamante ne mooy les tireurs d'élite. Loolu yëpp di ko fuyee këram nga, di wax ne dafa am arme yu mu denc pour mën a guerre ak tubaab bi, te fekk moom yorul lenn dul alxuraanul karim gi nii ak ngoram ak jom ak fitam pour xeex ak tubaab bi. Jom googu nag ak ngor googu nag moom laay lancé appel la population diourbelloise, ñu jël le modèle Cheikhul Khadim, jël le modèle Serigne Touba pour mën a développer suñu njaareem gii. La jeunesse diourbelloise, la jeunesse sénégalaise de façon générale, nañu jël exemple ci Cheikh Amadou Bamba, ndax kenn la koo xamante ne ku wéeru si moom rek, macha Allah, di nga jëm ca kanam. Loolu laa amul lu may wax, di ñaan ñëpp nañ ñëw màggal Cheikhul Khadim, ndax kat moo jar na màggal bu baax a baax a baax. Njaareem amuñu dul Serigne Touba, kon nañ ñëw màggal Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama Mame Cheikh Fall.
Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci seen site d'information www.baoltimes.com ak ñu ñuy suivre ci Baol Times TV ci YouTube bi. Li leen indiloon tey jii muy plateau boo xam ne c'est spécial, waajal li nga xamante ni mooy màggalu Njaareem, màggalu 15 janvier. Di leen joxaat da daje yéen ñëpp, di leen ci woo. Yaakaar naa ne moo ngi amee ci mairie bu Njaareem, et képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci organisation bi, yëngatu ci ñàkkal ki nga xamante ni mooy ko tedd ki tamit, mën ngaa rapproché wu. Yaakaar naa ne boo demee Texaco doo réer fi nga xamante ni mooy que ñoom Bass Thioune jaamaan, xam ngeen ko bu baax a baax. Di leen jox daal daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.